24 mars 2024 nag nekk date bu mag bu ñu tëtmal, maanaam suba la ñuy amal élection présidentielle 2024 fii ci Sénégal. Sénégal yépp nag war a wote tànn ki nga xamante ni moom moo war a nekk njiitu réew mi. Élection présidentielle wala campagne électorale mooy dagaan baatu askan bi, wax ak ñoom ci say mébét pour réew mi, lan nga gis ne doxul, lan la ñu war a joint, lan la ñu war a jubbanti ak yeneen ak yeneen. Population Sénégal nag suñ ko xoolee ëpp na 18 millions doomu aadama ñoo xamante ni ñooy yeewoo ci réew mi. Ñi nga xamante ni nag ñooy dagaan baatu askan bi, maanaam candidat yi, matuñu 20, maanaam 20. Alors candidat bu nekk nag fexe ba Sénégalais yépp déglu la, xam say mébét, maanaam li nga bëgg indil réew mi, xam la yow ci sa bopp, xam aussi sa programme, nekk na mbir moo xamante ni lu jafe la, te loolu la ñuy wax campagne présidentielle. Alors comme xarale yi nag bés bu nekk dañuy indi ay solution, maanaam ay saafara ci lépp li nga xamante ni dafa nekk ay jafe-jafe doomu aadama ci dundam wala ci liggéeyam. Saafara yooyu tamit indi na ko ci li nga xamante ni moom mooy campagne électorale. Su nit ñi jógee aussi bëgg dagaan baatu askan bi, maanaam campagne bii nii ma wax nii, ngir nit ñi nangul la, ngir nit ñi xam li ngay def, xarala yu bees yi indi na ci ay solution. Àdduna bi nag fan la toll ci ni ñuy jëfandikoo xarala yu bees yi fii ci Sénégal, fan lañ ci toll itamit, ndax am nañ ci ay jafe-jafe. Xarala yu mel ni intelligence artificielle, naka la ñu ko mën a jëfandikoo ci campagne yi, waaye tamit naka la ñu mën a def ba aar population yi ngir ñuy jot information yi nga xamante ni wóor la. Mais aussi duñu fàtte aar seeni données personnelles, naka lañ ko mën a defee ba nga xamante ni dañuy protéger seen vie privée. Loolu yëpp nag moom la ñu nar a waxtaanee ci suñu épisode tey bi, ànd ci ak suñu invité yi nga xamante ni kenn dootu leen présenté ci wàll boobu noonu, maanaam Basile Niane, nekk taskatu xibaar, xam-xamam màcc tamit ci lépp lu jëm ci fësal ay mbir ci biir internet. Beneen invité bi nag nekk Clément Domingo, ñu gën ko xam ci Sax, nekk doomi Sénégal di liggéey bitim réew, xam-xamam màcc ci lépp lu jëm ci wàllum kaaraange ci biir internet. Donc ñooñu ñaar ñoo nekk suñu invité, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci épisode Wolof Tech bii nii. Basile, ziar nañ la bu baax a baax, dalal ak jàmm ci podcast Wolof Tech.
Waa El Hadj, ñu ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci podcast bi. Alors ce n'est pas la première fois may participer ci podcast Wolof.